Daal choisir guma ko daal.
Waaw, mais da lay xool de.
Ah.
Soo ko dégloo dëggantaan day loolu day am, sëy bi day am.
Waaw.
Pourtant diggante bi baax na de, soo duggoon sëy ko bi dina baax.
Ah, dina baax mais neexuma.
Waaw, da nga dindi lekk sa yaram ba pare.
Waaw.
Yow góor gi la bàyyi, bàyyiwu la normal, dafa bàyyi pare xelam ne ci yow, maanaam xelam mu jox la boppam daal.
Waaw.
Nee na ginaar goo xam ne ginaar gu petaaw lay doon, da nga war a génnee, mi ngi nii, ginaar gu am couleur.
Waaw.
Mais góor nga ko jox, dégg nga?
Góor laa koy jox.
Waaw, mais yow da nga bëri cat, catal jigéen da nga ko am.
Moo ma sonal ci këru àdduna.
Nee na maytul jàppante ak jigéen nag, mosoo xuloo ak jigéen, maytul jot ak jigéen nii, jigéen ju ñuul, ñaari ñuul.
Ah.
Waaw, yow ak keneen daal.
Ah.
Waaw, jàpp werante daal da ngeen mu ngi taxaw sa kanam.
Pour ma bañ pour coow.
Waaw, pour coow, yow jigéen beneen jigéen, yow su dee da nga ñuul.
Non, ñuulu ma de.
Ah, na nga moytu jàppante jigéen ju ñuul.
Waaw.
Waaw, mi ngi taxaw, jigéen ju ñuul ji moo la mën ci kaw kàddu.
Waaw.
Waaw, nee na nga génne benn ndabu laax tam nga saraxe ko, dégg nga?
Waaw.
Te nga ut sa sangat nga sang sa yaram mu set, ndax sa li nekk si yow liggéey bi dañul.
Waaw, d'accord.
Waaw, neen doom bu jigéen bi, doom bu góor jigéen bi dina judd ci kaw sëy nag.
Waaw.
Waaw, góor gi judd na.
Góor, doom bu góor bi waa juddu na, waa.
Waaw, neen jigéen ci tegu, mais ci sëy lañu juddoo ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Ndax di nga amaat beneen jëkkër léegi, dégg nga?
Waaw, mais nu mu tudd affaire kii bi ma bëggoon a def tukki bi ma ku ma bëggoon a àndal pour tukki, dama xool suñu diggante.
Ah, tukki bi nga bëgg a def.
Ca kooku nee na fees na mes.
Su bëggee def tukki bi na def déplacement ñëw wala mu waat ma ci orantel bi ma gën ko leeral mu leer nañ.
Aïcha ba tey.
Tukki moom, ah, Souleymane Diouf a ngi nii toog, sama góor.
Dëgg la.
Ah.
Souleymane Diouf.
Surtout Bour Sine la set rek lay def.
Aïcha mi ngi noonu ndeysaan.
Xale la mais macha Allah, xale moom set na daal, set na.
Nee naa la sa loxo su setee rek nga mën a àndal mag 88 lay demee 628 04 14.
Aha. Diouf ndeysaan, su la bindee la xaatim rek nga kontaan.
Ndeysaan.
Lu ne sa yaram lépp day dañ, mu ngi nii toog jàkkaarloo man.
Ndeysaan, Aïcha, 88 lay demee 628 04 14, lu leen di neex ak li leen di nakari ba mu yegg ci diwaanu wasa. Asalaamaaleykum. Sëñ bi, noo def?
Ça va, ñu ngi sant Yàlla.
Yàlla na sant yàgg. Aïcha, lu waraloon sa woote?
Bëggoon na leerlu.
Da nga bëggoon leerlu. Xam nga ki lay ñëw leeral.
Dégg naa branchement, je sais pas.
Waaw, moom la, nee naa la kooku mooy maam Jaara branchement, da lay branché ba yow sa jëm bopp xam nga ni kii branché na la, neel waaw. Aïcha, âge bi ñaata la?
47 ans.
47 ans, yaa ngi ñëw ba fan?
Diwaanu Kër Massar.
Diwaanu Kër Massar. Maam Jaara doxal ak moom.
Allo.
Allo, oui.
Bisimilah.
Ça va?
Fooy woote? Kër Massar.
Kër Massar, oui.
Waaw, bisimilah. Toogaay teraanga ci yow dama sa am.
Macha Allah.
Mais moytu wor wor yow di góor gu xees, sa diggante góor gu xees moytu mu wor wor am ci. Góor gu am tenk leer, moytu sa diggante moom war wor am ci, wala mu bëgg ub sa bopp daal, mu bëgg laa def loo xam ne day ub sa bopp.
Ok.
Waaw, nee na war war moo taxaw sa diggante ak yéen ñaar, xaw na ku ci war moromam. Nee na mu taxaw tam wàllu yoon ci yow, yoon ba war a jàpp dem, di nga toog ci biir mbooloo de.
Incha Allah rabbi.
Nee na am na jigéen yoo faral di wax ne waxanteel, mais jigéen ju njool te ñuul la, mais boppam fa ubbu, da nga boppam. Da nga ko jaaxal, jigéen ju njool ji te am jëmm nii. Maanaam xaw nga ko jaaxal, say mbir xaw na ko jaaxal.
Ok.
Nee na yaa ngi ci sëy.
Waaw.
Waaw, nee na sëy bu baax na de, di nga mës a am ñaari seex yu jigéen de.
Macha Allah.
Mu ngi taxaw. Nee na war nga jot xaalis mais dafa ànd ak ndog. Jigéen ne war na taaw jox la, mi ngi nii, mais dafa ànd ak ndog loo xam ne ndab lu xonq lay doon, dafa mel ni ceeb yàpp bu xonq la. Ndab lu xonq lii soo ko génnee di nga jot xaalis bi.
Incha Allah.
Mais xaalis bi jigéen ju am teint clair, jigéen ju xees te tuuti te xees, man maa la ko wax, moo la koy jox, mais dafa ànd ak ndog.
Ok.
Nee na am na ñaari góor yu la woon ginnaaw am gàcce. Waaw, am na góor goo xam te ne dafa doon jéem a def ci yow daal. Waaw, liggéey, mais liggéey bi jàppul.
Ok.
Soo seet yenn saa da nga jékki-jékki sa yaram gis gan, mais dañ laa yen dara. Sa rawaan mooy yàq affaire bi, rawaan bi nga yow borom rawaan nga.
Ndeysaan.
Da nga ànd ak bagage tuuti. Waaw, nee na loolu mooy yàq affaire bi. Li koy firnde sax, bés bu liggéey bi tojee doo maanaam carrément di nga gis jàppante, xeex day am. Liggéey bi fu muy tojee ak xeex bi fu muy maanaam pexe bi ñu doon jéem. Waaw, mooy indi day mel ni genre werante daal, indi coow lu rëy.
D'accord.
Waaw, ci jigéen, ci góor gu am yaram gi la nag, ak maanaam ak góor gu tuuti ñoo ko seex. Waaw, ñoo seex mbër bi moom.
D'accord.
Yaa ngi jàkkaarloo nag góor kilifa gu xees pecc, ku rafet xol. Waaw, te sooy seet taxawaay bi dafa mel ni sëriñ la. Ku gàtt.
Ku gàtt.
Am yaram, mais du xale, kilifa la. Di nga jëflante ak moom.
Incha Allah.
Mais ci kàddu téléphone lay doon, doo ko gis ni jaxran, doo ko gis. Waaw, loo xam ne kàddu téléphone la, ngeen distance téléphone ngeen waxtaanee.
Ok.
Waaw, bàyyi ci xel, góor gu xees pecc la. Sooy seet du sëriñ lay doon daal, mbir borom xam-xam la. Waaw, mais doo gisante jaxran, loo xam ne kàddu téléphone lay doon ci yow.
Incha Allah.
Genre boobu soo ko gisee da nga ko déglu bu baax, góor gi ma lay wax.
D'accord.
Ndax loolu cat nag, cat xaw na bëri ci yow.
Trop.
Nee na yaa ngi ci biir sëy.
Waaw.
Waa, sëy bi baax na, mais jigéen ñi la topp bëri na, mat na ñeent ba juróom. Am nga sagu jigéen, su dee da ngay sang ba bayre wàññi ko.
Non, sanguma dara.
Di nga dem benn xeex de, coow lu jigéen bi dina bëri ci yow de, ay mbirum jigéen. Da nga nekk ci mbirum jigéen, ci mbootaay jigéen.
Wala nga jiite ay jigéen.
Peut-être.
Jigéen daal bëri na ci yow. Di nga dem toog mbooloo moo xam day fees dal ak jigéen, mais dina am tuuti jàppale ci jigéen ñi.
D'accord.
Soo bañee mu am tam mbooloo mi taxaw, na nga ci génne gerte. Gerte xot soo ko fee, macha Allah, dina ba da nga am doomu góor bu ndaw.
Bizarrement. Waaw.
Day toog toogaay teranga de.
Alhamdulilah.
Billaahi man ko wax.
Dëgg la.
Mi ngi nii taxaw, day toog toogaay teranga. Na nga ko bett sarax ko la mu xaalis.
Xale mu xaalis.
Be waa xale bi da nga koy takkal la mu xaalis, da nga ko naan be da nga koy bett na ko sarax naa la ko.
Mais moom
Waaw, ndax yenn saa day xiiboon, dafa mel ni ku xiiboon day feebar.
Waaw, parce que moom 8 mois la am, xaw ma na amagul at sax.
Ah, xaw ma de, mais day feebar yenn saa, day jàmbat, yaram bi day xaw a tàng.
Waaw.
Waaw, cat li la, dafa mel lu xees, xale bu xees la.
Dafa xees, waaw.
Waaw.
Dafa xees kay.
Waaw, moo tax ma ne ku gis daal da nga koy bëgg. Wala muy yor turu kilifa boobu.
Xees na, am na turu kilifa.
Waaw, mi ngi kon topp sarax ko la mu xaalis ndax mu am mucc, ndax mu yaram bi sedd.
Incha Allah.
Dañ koy tudd lu bari.
Dëgg la.
Dara la borom dara, maanaam ba su ko Yàlla may gudd fan ak man, dina la musa yori.
Incha Allah rabbi.
Wala mu am kaddu ci biir mbooloo boobu.
D'accord.
Nee na lem-lem yaa ngi ko jot, mais par étape nga ko jotee. Xaalis di nga ko jot mais par étape. Lu mel ne juróomi lem-lem ngi taxaw sa kanam, mais par étape étape lay ñëw.
Ok.
Doo ko jotandoo yëpp mbooloo. Mais di nga ko jot par étape nii.
D'accord.
Comme joxal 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 jox affaire yooyu lay demee.
D'accord.
Waaw, yooyu lay taxaw sa kanam. Bés boo ko amee tamit nga ko téye normal.
Incha Allah.
Waaw, laf lu cat nag day sang, day sang si ndoxu géej.
Ndoxu géej.
Waaw, cat li coow li fa bëri ci yow de.
Trop.
Mu ngi nii, da nga dugg ci ndoxu géej, da ngay dem sang ci ndoxu géej ñëwaat.
D'accord.
Soo fee sa yaram dina oyof.
Incha Allah.
Ndax yenn saa da ngay toog doo nekk.
Waaw, dëgg la de, tey jii rek daf maa dal.
Dama sang ci ndoxu géej wala nga ñëw jàkkaarloog man ma jox la garab.
Ayca, ba tey nee naa la ko koy mooy Maam Jaara branchement.
Ma la waxee garab ku la laal yuux.
Incha Allah.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Mënuma dara nag, xaw ma dara, mais Yàlla rek moo fi nekk ak yonent bi.
Talla.
Soo ma doyloo rek ma doyloo la.
Dëgg la.
Defal lay dal sa xel.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbil alamin. Ok.
Ma keneen def na moom dugg si nii la fi demee mag yi.
Ayca.
Ah, ku ma wóolu rek su ma sànnee lu ma gis rek laa lay wax.
Macha Allah, macha Allah.
Leen loo xam ne gisuma ko si gisaane bi.
Nee naa la yaay Maam Jaara branchement, li ngay def mën nga ko, xam nga ko, te da nga ko ñeme, barke borom Touba, ndax soo ko ñeme woon doo fi toog de. Mën naa wax ne te ñi may déglu sax xam neen bu baax kii li muy def mën na ko, macha Allah. Ba tey 88 lay demee 628 04 14 et ku ñeme ku bëgg a déglu dëgg rek neel 88 628 04 14, Maam Jaara wax ak yow, seetal la ba mu daal di wax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sama xarit, noo def?
Sant Yàlla.
Yàlla na sant yàgg. Ay ca lu waraloon sa woote?
Xanaa leerlu.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Xam nga ki lay ñëw leeral?
Non.
Nee naa la kooku mooy Maam Jaara branchement, moom moo lay ñëw leeral.
Waaw, na ma leer Maam Jaara.
Dalay branché moom ba nga xam ne kii branché na, neel waaw.
Waaw, dëgg la kay.
Ay ja, nee naa la yow gëm nga ma, âge bi ñaata la?
Ah, 36 ans.
36 ans, yaa ngi ñëw ba fànn?
HLM, HLM.
Ay ca HLM, Maam Jaara branché ma kii.
Waaw, bisimilah, borom HLM.
Ah, maman, maa ngi fi.
Ça va, na nga def?
Sant Yàlla.
Ati toll ci ñaata?
36 ans.
36 ans dafa taxaw, liggéey bu toj ci yow.
Liggéey bu toj.
Waaw, su dee da nga sant dara sa yaram wala nga am loo sangoo, liggéey boobu toj na.
Waaw, liggéey bu toj.
Waaw, su dee sangoo dara tamit sarawaan toj na liggéey, ndax liggéey bi ngi nii ubbeeku ci yow, mais toj du mu war a tojee daal des na.
Am na lu ma sangoo.
Kon eggali ko tam, eggali ko mu deñ.
Waaw.
Waaw, ndax liggéey boo xam ne góor ko sa kaw, mais toj na.
Waaw.
Góor ngi lay topp nga waxtaan ak yow kàddu yu d'accord, mais jigéen ko topp.
Ah, waaw.
Am na góor goo xam ne mi ngi waxtaan ak yow kàddu yoo xam ne fay d'accord, mais jigéen da ko topp.
Waaw.
Yaa ngi ci biir sëy bi?
Non, génn naa.
Da nga génn ci sëy bi?
Waaw, génn naa.
Mais nag góor gu am tenk leeral da ngeen waxtaan kàddu yu d'accord.
Ah.
Jox na la xolam, mais dafa jigéen, dafa am beneen jigéen ju xees ju ko topp te tuuti.
Waaw.
Mu taxaw sa kanam, métti biir bi yow lay faral daaneel.
Déedéet.
Doo faral di am métti biir?
Parfois rek.
Waa métti, kon nanga moytu mu dal la daal, mu ngi taxaw sa kanam.
Waaw.
Ndax petaaw day wax lu ñëw ak lu ñëwul, dégg nga?
Waaw.
Doomu jigéen bi am nga ko?
Góor laa am.
Jigéen day ñëw ëmboo?
Non.
Dina ñëw léegi, yàggatul, mi ngi nii taxaw.
Waaw.
Waa, ci kaw sëy lay juddoo de. Mais sëy bi dañ ko yàq.
Sëy bi ankay, dëgg la kay.
Sëy bi laa man dañ ko yàq sa sëy.
Waaw, dëgg la.
Yàq-yàq da cee am tamit.
Waaw, dëgg la.
Waan bala ngay am beneen da ngay def sa yaram, dégg nga?
Waaw.
Ndax liggéey tamit dox na sa diggante góor gi la wan ginnaaw.
Waaw.
Waaw, mu ngi taxaw de, nee na bagage da koy xibaar de, xibaaru bagage.
Waaw.
Di nga ko dégg.
Waaw.
Nee na yow yaa ne yow ni ko xees nga.
Waaw.
Nee na di nga jàppante jigéen ju ñuul ba mu mën la ci kaw kàddu.
Waaw.
Nee na moytu mu am nag, di nga jàppante jigéen ju ñuul, mais da lay mën ci kaw kàddu.
Waaw.
Waaw, su fekkee yow tamit da nga def attention ci loolu, mi ngi nii, jigéen ju ñuul ak jigéen ju xees la.
Waaw.
Waaw, neen toogaay teraanga, da nga nekk ci mbirum njaay wala da ngay liggéey?
Dama liggéey.
Ci kër?
Ah.
Wala fan ngeen nekk di liggéey?
Usine.
Usine. Di nga xam dara ci wàllu kii de, bagage, xibaaru bagage, da nga ci xam dara.
Waaw.
Laaf lu cat nag tey nga nëbb say mbir.
Waaw.
Waaw, yow suñu la xamee dara du sotti.
Waaw.
Waaw, neen sa bopp ubbu na, mais day ubbee ko mbég, mi ngi nii taxaw, mais ci wàllu sëy lay ubbee ko.
Waaw.
Sëy baa ngi nii taxaw.
Waaw.
Boobu ubbee ko taxaw taxaw ci, mais ñaari jigéen ñoo la samp làmmiñ.
Waaw.
Góor gi la wan ginnaaw, am na góor gu la toppal, mais da laa wan ginnaaw, mu ngi taxaw sa kanam, dégg nga?
Waaw.
Day saraxe fruit.
Waaw.
Man xeetu banaan, ndax yenn saa bala nga am am bi day yéex.
Waaw.
Lépp lu am dalay bett, mu taxaw sa kanam, dégg nga?
Waaw.
Nee na saro saabu tam taxaw na fa saabu.
Waaw.
Waaw, soo mënee génn jël benn saabu nga sangu ba set.
Waaw.
Soo paree lem ko tax sarax ko góor, dina baax ci yow, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ndax yaram di faral di oyof tamit.
Waaw.
Nee na jàppante soo fekkee da nga moytu ay coow.
Waaw.
Bërëb booy fa day am, day nekk ci bërëb boo xam ne yi sax day am coow daal.
Waaw, waaw.
Waaw, nee na war war tamit moytu ko, góor gu la wor.
Waaw, waaw.
Ndax bëri nga loo yaakaar ci góor, mais tamit day mujjee wor.
Waaw, waaw.
Nag gàllaaj gi yaa ngi ko takk?
Waaw, maa ngi ko takk.
Gàllaaj fas amoo ko, loo xam ne mel ni buum la?
Waaw. Waaw, waaw.
Waaw, fas bi baax na de, mu ngi nii moo taxaw fas gi.
Pour rab la, rab bi.
Fas gi mu ngi nii taxaw, xaw ma ndax rab la, waa ndax góor la ko jox.
Waa, jigéen, jigéen.
Jigéen. Di nga am gàllaaj goo xam ne góor la ko jox, mais fas lay doon.
Waaw, waaw.
Lu mel ni genre fas.
Waaw.
Su la ko joxee da nga ko téye, dégg nga?
Waaw.
Lu baax ci yow lay doon. Rab bi rek dina dem, mais da ngay sarax ginaar bu xonq.
Waaw.
Soo fay, macha Allah, day baax ci yow, dégg nga?
Waaw.
Mais sa bopp nag xaw na ubbi, mais dina ubbi ko lépp loo xam ne da lay naqari day deñ, parce que gisaane moo ko wax.
Waaw.
Waa kañ.
Waaw, mi mama dafa am góor bu ma sëyoon wan ko ginnaaw, sëy ak sama benn mbokk. Léegi ci góor kooku
Ah, da nga njëkk sëy, nga bàyyi ba sëy sa mbokk.
Waaw.
Waaye Yàlla mën a léegi nag.
Sëy boo kooku ma doon génne wan ko ginnaaw, léegi maa moom ñu ngi bëggante waat.
Kan?
Maa waa ji.
Waa ji nga amal doom?
Non, waa ji moo wanoon ginnaaw dem sëy sama mbokk.
Ah, léegi da ngeen bàyyante, après ngeen bëgg ko doo tàmbali waat daal.
Waaw, ñu ngi tàmbali waat.
Waa mu jot leen woon sëy?
Non, non.
Ah, loolu dara nekk si dangaa tas mu bëggaat la.
De non, dama foog dafa am beneen jigéen bu ko bu mu bëgg wala.
Non, non, amul fii. Nee naa la soo góorgóorlu di nga am sëy bi ne, mais ci kaw nga raxas sa yaram, sa yaram dafa am liggéey.
Waa, liggéey bi maa ngi koy raxas.
Waa, raxasal sa yaram liggéey bi ba mu deñ, mais su fekkee ne waa ji da laa woon ginnaaw tàmbaliwaat.
Non, non, waa ji man maa ko wanoon ginnaaw dem sëy sama mbokk, léegi sëy bi nag demul. Léegi
Ah, da nga ko war ginnaaw sëy sa mbokk.
Waaw.
Sëy boobu demul.
Waaw.
Li nga bëgg tàmbali war ak moom.
Waaw.
Waaw, loolu dara nekk si.
Moom instant
Mais moom bëgg leen na la, bëgg na la.
Moom bëgg na ma kay, yàgg nañ.
Ah waaw, ba tey mën naa nekk comme que demoon ngeen ba bàyyante ba dem sëy feneen ñëwaat. Xëy na sa wërsëg jeexu ci.
Xam naa jeexagul de, ba tey mënuma ko bàyyi, moom tam mënuma bàyyi.
Ay, mu ne waaw, ba tey baax na. Li sax da nga ci ñaan rek ak loo mën def daal nëbbatul, ndax sa jëkkër di nga bàyyi moom bàyyiwu la.
Ah, moom.
Sëy bu tas bi.
Ah.
Góor gi bàyyiwu la, moom moo lay defar, moo lay sonal di la liggéey.
Moom moo ma sonal di ma liggéey.
Waaw, moom moo lay sonal def affaire yi. Waaw, na nga kii rek, na nga defar sa yaram balaa nga dugg ci sëy bi.
Jabaram bi moo si jug jéem a tàkkali ko moom moo tax.
Jabaram moo ci jóg?
Waaw, jabaram bu njëkk ba.
Xanaa yow utoo ci slaay?
Non, dafa divorcé ak ndaw si ñoo takk ma. Après ndaw si tamit bu ma gisee.
Waaw, day fayu, def fayu la, day fen da yaa jël jëkkëram.
Waaw.
Waaw.
Mu def ay affaire, man sama yoon nekku ci.
Waaw, ba tey rek soo dugg ci sëy, ndeysaan, soo dugg ba tey baax na, mais daal sëy moom di nga ko am, mais ci kaw nga raxas yaram bi, ndax sëy bu neex taxaw na. Man góor gi ma gis góor gu njool la.
Waaw, góor gi dafa jool.
Góor gu njool gi soo ko toppee sëy sa diggante moom sëy da ciy am, mais ci kaw nga defar sa yaram. Soo amee jot dem fi ñëw.
Maa ngi defatu sax.
Waaw, su la neexee tamit soo amee jot.
Doon génnal. Moom laa bëgg xool mbiram. Moom moo ma gën a ñor ko sama jëkkër.
Waa, ki ngay génne moo la gën a ñor ko sëy bi.
Waaw, moo ma gën a.
Waaw, moom laa la wax, góor gi ngay génnal nii moment bi ñu toll. Waaw, da ngay jug sa bopp rek nga def, nga tax woon ko fulla daal. Comme que da nga sëy ba tas. Leneen loo def ñu yàq sa der.
Waaw, maa moom doon nañ génn, man maa ko war a kañ dem sëy sama mbokk.
Waaw, yaa ko war dem sëy sa mbokk. Léegi retourné waat ci yow.
Après Moom tamit xam naa.
ci moom. Waaw, li ci mënta am, nee naa la gëm sa bopp rek la affaire bi. Takk sa sër nga wan ko fulla. Su la bëggee, l'essentiel soo ko proposé takk. Su ko fee baax na, su ko fee nga xam ne kii faalewu la.
Boo pareegul woon.
Pareegul woon.
Man maa yàq.
Diggante bi tam su ko Yàlla tuddee day am. Waaw, mais sëy moom taxaw na sa kanam, mais ci kaw nga defaru. Parce que tamit yow tamit sa rawaan tamit dafa xaw a soxor. Rab bi kay wax nañ la ko.
Waaw, wax nañ.
Xam nga nee na am nga téere rab. Sa rab bi tamit da lay découragé rek nga mere góor def la dara.
Waaw, moo tax ma.
Waaw, ndax góor gu xees dafa, góor gu ñuul gu moo la woon ginnaaw.
Waaw, bu ñuul bi.
Waaw, bu xees bi moo taxaw nii, mais dafa am gàcce.
Waaw, dina am gàcce moom.
Xaw ma lan la man, xaw ma la. Mi ngi nii, xaw ma la, góor gu ñuul gi moo wane ginnaaw ni am gàcce, moo dem wane ginnaaw. Gu góor gu xees bi tàmbaliwaat, mais dafa am gàcce, day rus. Xam naa li koy nit ñi di yëg affaire yooyu moo tax mu rus, ma loolu da nekk si.
Waaye ma bëggatuma ko, ki ma doon génn ma wacc ko, moom laa bëggaat.
Waaw, Yàlla baax na, da ngay def, da ngay góorgóorlu rek, dégg nga.
Dafa am beneen jigéen.
Non, benn jigéen nekkul ci moom, góor gi ma gis nii, l'essentiel góor beneen jigéen nekk ci moom. Da ngay gëm ne rek bëgg nga ko. Su sérieux nga ànd ak moom, sérieux nga wuti keneen.
Waaw.
Dégg nga, comme da nga sëy ba des, ku lay takkati fulla nga koy won.
Moom amul.
Soo ko wonu fulla rek du la takk. Da ngay takk sa sër ba mu dëgg am fulla. Su dee dëgg la, li muy wax dëgg la, day jox goro léegi nga nekk jabaram.
Moom amul problème.
Ok, du noonu, am benn problème.
Waaw, merci.
Ok, au revoir. Gëm sa bopp rek nga am mën a am jëkkër ju baax. Yal na Yàlla def jàmm. Ndeysaan, affaire bu Ndeysaan, nee na ko bàyyi.
Ndeysaan.
Ah, ndeysaan, bëgg retourné waat ci moom.
Dëgg la.
Ah, yal na Yàlla def jàmm su ko bëggee. Mais su takkee sër wan ko fulla lay sëy bi taxaw.
Waaw.
Ku la bëgg moom jarul laaj. Guro rek.
Loolu sa soxna doo leen làqatu, doo dox di gestu.
Dafa leer. Aïcha, ba tey nee naa la 88 lay demee 628 04 14. Nee naa la soo amee sa problème si sa ménage, da nga bëgg ko góor gi. Baa nga bëgg a am examen bi, daw si gaaw seet see Maam Jaara branchement moo ci gën a gaaw aha.
Ok, mais daa gu ñëw parce que solution am na ndax.
Solution am na fi.
Confidence la ñuy wax. Lépp lu am ni am na solution.
Dëggintaan.
Xelal naa ko, waxtaan ak moom, setal ko. Ah, nee naa ko gëmal sa bopp, su gëmee sa bopp, su dee li mu woote dëgg la ci moom, te Yàlla tuddi sëy bi. Day am ndax sëy ko tax ci aras.
Affaire bi gëm-gëm la.
Ànd nag nit 20 ans ci sëy bi.
Sëy ñu dëgg la.
Nit 2 mois sëy bi taxaw.
Dafa am.
Ndax Yàlla ko la ko sëy.
Gis naa ko.
Sëy ko takk ci aras.
Aha. Aïcha, ba tey 88 lay demee 628 04 14. Nee naa la Safi FM kaa bu nekk la ñuy gis. Kooku ñëw wax na kaawam, solution am na fi. Nee naa la da ngay daw si dànk ñëw seesi ko. Ñu ngi nekkee fii ci Sacré-Cœur 3, Derrière la boulangerie jaune.
Waxtaan ak moom. Voyance avec confidence la.
Aha, derrière la boulangerie jaune, immeuble Safir 97 21. Ticket mi ngi nekkee ci 11 000 francs ak looy gànnaayoo ko. Ndaw si gaa ñëw seet si Mame Diarra branchement, borom loxo ca kaw, xale bi nga xamante li muy def mën na ko, xam na ko, da koy teg ci temps li muy def, borom loxo ca kaw rek, macha Allah. Donc kenn du moom. Nee naa la Mame Diarra branchement neen di ànd ak Sidi Diop ci musique ko. Ay ca, nee naa la kenn du seet, kenn du seet.
I love you music.
Ndeysaan. Nee naa la Sidi Diop sa xee e ho ya man yee may neex moom mooy daaneel man, macha Allah. Nee naa la yow kenn du yow. Commentaire yaa ngay jolli ndànk-ndànk di leen wax ne Aïcha ñi ngi en direct via Facebook live. Nee naa la Samba, yow kenn du yow. Samba yaa ngi koy doog a démarrer nii. Ay Samba, Samba rek, Samba kenn du moom.
Ndeysaan, xale bu yaru Xamba Diouf.
Waaw, ku baax la, macha Allah.
Si tam ne ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Xale bu baax la, ndeysaan.
Mais de mi ngi ñuy soog a démarrer.
Bu baax laa ko bëggal, ndeysaan.
Ndeysaan, da koy am sax ndax borom baax la, xol bi rafet na, yaatu na, macha Allah. Donc kenn du yow Sambisco. Ah, des fois nag de ubbi sa mémoire bi yaa ma gën a ndeysaan.
Suba gi nii taxaw.
Ah, moo ngi nii taxaw moom it. Aïcha.
Équipe nuit bi.
Équipe nuit bi ñu baax, macha Allah. Aïcha, 8 lay demee 628 04 14. Nee naa lu faali dee ka mbéj mbéj li ngay def neexuma de de.
Waaye kay ron dugg si balaa ñu jot. Ah, ñu tàmbali rek.
Nee naa la.
Ma soxla rek sama maa ngi ci biir kër gi, sama tikki 11 000 ak loo gànnaay. Maam Jaara man rek la fi, kenn rek la ci biir kër gi.
Dëgg la.
Soxna Jaara bu sa borom Poroxaan man rek la fi. Ah, soo ko laajte, soo bëgg sa Yàlla, su Yàlla andee.
Waaw.
Ah, naa la jox li may jox gaay yi.
Aïcha, ba tey 88 lay demee 628 04 14, 88 628 04 14. Lu leen di neex ak lu leen di nakari ba mu yegg ci diwaan Wassare. Nee naa la sans plus tarder, parce que li ñu dese temps bi mën naa wax ni bariwul, dama koy jël ndànk wax ak moom. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama xarit, noo def?
Maa ngi fi, sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Ay di yëngal gësam ndànk, bëggee naa ko doodu man.
Dëgg la kay.
Ay ca lu waraloon sa woote?
Leerlu la.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Xam nga ki lay ñëw leeral.
Waaw.
Mooy kan?
Maam Jaara.
Borom loxo ca kaw.
Waaw.
Ba tey âge ñaata la?
Waaw. 29 ans.
29 ans. Yaa ngi woo ba Fana?
Waaw. Liberté 6.
Yaa ñëw Liberté 6 bii di yow sori woo ñu.
Non, sori.
Loola tere doxatu ñëw seet si ñu. Aja Maam Jaara, doxal ak moom.
Waaw, allo.
Allo, oui, soxna si.
Waaw, ça va?
Ça va bien, merci.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi toll ci ñaata?
29 ans.
29 ans, góor ak la topp de, góor gu la bëgg sax.
Ah.
Gisa góor bu am teint clair bi.
Góor bu am teint clair bi.
Waaw, dina teew say mbir. Nee na mu taxaw borom xol bu rafet, su fekkee dafa ñuul tamit xol ba rafet na, ndax pétaaw daa leer.
Bu fekkee daa ñëw, xol ba daa.
Waaw, su dee dafa ñuul moom xol rafet na, ndax pétaaw daa leer nañ bu topp.
Dëgg la.
Nee na ëmb doom bu góor sa kanam la xewe, xele xewe.
Ëmb doom bu góor.
Waaye yaa ngi ci biir sëy bi?
Non, sëy.
Kon moytu ko, dégg nga?
Waaw.
Balaa mu ñëw ci yow, ëmb doom bu góor dafa taxaw sa kanam.
D'accord.
Nee na musu am doom.
Musuma am doom.
Kon dafa attention balaa mu ñëw muy taxaw, dégg nga?
Ma def attention.
Nee na yow bul war góor, ndax góor taxaw na mais yaa ngi koy war.
Maa ngi war góor.
Yow yaa ngi war góor, di wax ko loo xam ne amul wala nëbboo ko.
Dëgg la.
Am na góor boo xam ne nag da nga ko nëbb sa xol.
Dama ko.
Da nga ko nëbb sa xol daal. Maanaam war dafa taxaw sa diggante, mais jigéen ji ma war góor gi ci wàllu gisaan xaw ma daal.
Man maa koy war.
Waaw, yaa ko war, soo ko bëggul bokk dëgg daal.
D'accord.
Nee na di nga teel a am sëy nag, sëy bu neex taxaw sa kanam. Yaa ngi waxtaan ak góor, mais góor gi day xaw am kersa daal ci wàllu sëy bi.
Dëgg la.
Da nga nekk ci place liggéey wala nga nekk ci mbirum jàng?
Place liggéey.
Waaw, place bi baax na ci yow, mais ngoro gu neex am na taxaw na sa kanam.
Ah.
Ngoro gi sori gi, xale bu góor bi dugg oto di ñëw ci yow, kan la?
Gisaguma ko de.
Dina am ngoro boo xam ne dafa am distance, góor gi su ñëwee maanaam ngoro bi soriwul, mais soriwul noonu. Comme fii Liberté 6 ak Pikine wala Guédiawaye, genre yooyu demee noonu. Waaw, dina pa day paas oto di ñëw foofu.
Ci yow, mais doole mbokk fi ngeen nekk daal.
Dëgg la.
Mais góor boobu baax na ci yow, dégg nga?
Waaw.
Nee na place bi baax na, yaa ngi di nga toog toogaay tànk ci wàllu place, mais cere soow ma si sarax.
Directement.
Waaye nee na moytu jàppante jigéen ju mag.
Jàppante jigéen ju
Jigéen ju mag koo xam ne mag la, meer la.
Meer la.
Waaw, nee na moytu jàppante.
Xamoo nu mu mel?
Dafa ñuul.
Dafa ñuul la.
Waaw, lay proposé affaire histoire, mais dafa attention.
Affaire histoire, d'accord.
Day faral di wax daal.
Day faral di wax.
Waaw, di coowal, mais histoire dafa taxaw sa diggante moom. Su lu yow tamit soo ko fekkee nag ci maan taxa sarax gerte.
Moo fekkee xuloo bi ma.
Waaw, mi ngi nii taxawal ko waat ñaari yoon. Waaw, génne lem la mu yére, kenn waxul ko nga saraxe lem la mu yére.
Ankay, wax nañ
Da ngay bëri looy feebar te loo yaakaar mu tas. Da nga bëri looy feebar yow sa yaram.
Dëgg la day.
Te loo waa day diis, te loo yaakaar mu tas. Sëy nag taxaw na sa kanam, mais góor gu xees la. Waaw, nee naa la même su fekkee dafa ñuul, xol ba rafet na, mi ngi nii taxaw.
Ah.
Taxaw am yaram tuuti nii.
Ci xaw am yaram.
Xamoo ko?
Gis naa ko.
Waaw, soo ko toppee sëy lay taxaw sa diggante moom de. Neen lem lem boo jot.
Ah.
Xaalis di nga ko jot léegi, yàggatul. Góor gi la topp ci affaire fo nag, gis nga ko?
Gis naa ko.
Ah, mi ngi nii, baane yaa ngi nii de, ñaar yaa ma seetloo.
Dëgg la.
Su la neexee nga nekk ko ci, su la neexee nag nga xam
Non, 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 yow boo xoolee sax di nga xam ne mel.
Waaw, moom laa la wax, ndax nga jànq moo taxaw, mais góor gi la topp ci affaire baane. Mi ngi nii, li may wax xam nga ko?
Xam naa ko.
Waaw, mi ngi taxaw, dégg nga? Nee na war waru jigéen moytu ko, jigéen ji la war.
Xamoo.
Waaw, nee na yaa ngi gis ay gan nag seen kër, dina ay gan yu jigéen dafa dugg.
Ay gan yu jigéen ña.
Waaw, nee na da nga nekk ak yor oto daamar.
Waaw.
Kan la?
Sama xarit la.
Borom daamar di day waxtaan ak kàddu yi, d'accord de. Waaw, kii góor gi yor oto day waxtaan ak kàddu yi, d'accord, ñoom benn wor. Mais nag benn góor bëggul la, ñaar ba ñett. Sooy seet góor ñi jox nañ bopp daal, am nga sa góor.
Dëgg la.
Góor ñi la jox bopp bëri na. Am na góor goo xam ne dalaa woon ginnaaw, liggéey moo dox sa diggante ak moom, maanaam ne ko liggéey woon. Mais liggéey bu su tojee di ko gisaat, ndax li mu liggéey bu ubbeeku na ci moom.
Dëgg la, daa mel ne dañ na.
Waaw, day di ko gis, dégg nga? Di nga mës a toog ci wërsëg alal di sàkk sarax ndox mi, di sarax, dégg
Ndox mi dama koy def chaque jour.
Nga? Waaw, borom rawaan nga moo tax.
Waaw.
Waaw, sëy bi tam day taxaw, mi ngi taxaw. Galaaj mi la jox takk ko.
Takk naa ko.
Waaw, baax na. Soo góorgóorlu, macha Allah, dag naan di nga am ndam, dégg Nga?
Incha Allah, incha Allah.
Loolu gis naa.